Bokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu ñëpp, di jiital bokki taalibe yi, nuyu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa ak i rakkam yëpp, nuyu seex yeek ñi topp ci ñoom ak mbooloo meek taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ko daan defee sëñ bu ngeen ñu gisee ñu yëkkat suñ kàddu rek, xew-xew bu mel nii bu amee war ak sëñ Muudu dafa yebal ak njabootam ngir bëgg ñu soññeente, soññi taalibe yi, soññeente ci suñ biir lu jëm ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub Sëriñ Tuubaa la, muñ amul lu dul moom. Yàgg nañ ko ànd, yàgg koo taxawee. Murid yi yóbbu nañ ko foo xam ne fañ bëgg mu yegg sax seen kàttan àgg bu, ndax day ndigal Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu jublu see ñu ñëw, ñu war a soññeente, ñoo ngi soññ bépp taalibe ak fu mën a ne ak ci lu mën a ne, boo ko mënee bàyyi te ñëw fekk si woote bi, na ñëw ndax jar na ko. Ku am ngànt ba mënoo ñëw it, foo mën a ne, bu bis bi ñëwee nam ko waxoon, nañ ko santal Yàlla rek. Sant Yàlla nag moom jullit bu ne daf laa war, waaye tawfeex ji ñu am ci Sëñ Tuubaa ak li ko suñ boroom defal ak kattanam, bu demee ba woote santaane cant, kon war nañoo xam ne loolu ñor na ko lool. Sant nag ku ko def, li Alxuraan wax rek, la in sakartum la azidannakum. Ku bëgg a dooleen da ngay sant. Ku sant am dooleen, ku jàmbat ñu jëppi la. Te li ëpp ci ñun jàmbat la ñuy jiital, bu ñuy sant alhamdulilahi boog rek la ñuy wax, na ko Sëñ Abdu Lahat daan wax. Jamono ji jamono ju naqaree waxtaane la, ndax dégg ni dafa wuute bari, waaye pas-pasu li tax ñuy wax muy Sëñ Tuubaa rek moo tax ñuy wax. Gis naa ne murid yi am nañ yéene lool, fonk nañ sëñ bi, réyal nañ ko lool, teg nañ ko fu ne, waaye teeguñ ko place. Jàmbat li daa bari ci dëkk bi, Tuubaa nangam, Tuubaa nangam. Man fu ma dégg ñu tudd Tuubaa rek damay tiit, ndax du ma xam luñ cey teg. Ndox mi daa bari, daa tàng, dañoo manqué ndox. Waaw, waaye ki woote jëmmam ju tedd joojee foofee mu newoon doon fa liggéeyal sëriñam, ci taatu garab rek la nekkoon, ron garab, daana tawte, daana naaj ci kawam, yooyu dañ ko daan mat, mu muñ ko ba Yàlla defal ko ci lim ko ci defal. Yow na nga bëgg nga ñëw léegi boo agsee rek sa lépp yéwén, doo jàmbat dara, ngay muñ, ndax moom dafa muñoon ba am lim bëgg. Kon nag ñun taalibe yi nañ jiital muñ ci suñ diggante ak Sëñ Tuubaa, nga xam ne lépp loo gis ci sa jëm ba di ko jàmbat rek, Sëñ Tuubaa jaaroon na ci ba jaar foo xamante ni mbindeef duutu fa jaar. Waaye dëkk bi nangam, dëkk bi nangam daal, Tuubaa daal ku ko tudd alhamdulilah nga ca war a teg, wala lu ay xeetam, xeeti cant yi bari na. Bu njëkk ci sunu ndaw, màggal gi li ko dalee foofu kër Sëñ Laat gi ne ba ci 28 ba, boo fi taxawee saxaar si ngay gis, ndax ay passion rek moo fi daan am ak ay dibiteeri. Léegi kenn jaayatu fi dara. Kon war nañoo xam ni yëf yaa ngi yokk, mu ngi yokk ci saayir, waaye mu ngi yokk ci baatin, ndax mbirum sëñ bi moom dafa ànd ak mbirum sunu borom rek. Sunu borom nag mbirum dafa yaatu. Danaa dégg sama sëriñ bi mu naan lu Yàlla yaatal kenn du ko xatal. Suñ kilifa gi fi nekkoon di Sëñ Abdu Lahat it gisoon nañ ni mu téye mbirum sëñ bi, ñaari loxoom la ko téye woon ci wàll yëpp. Bu màggal Musaa ñëw, daana wax ne bu ma kenn seer na baax na laa bëgg, ndax ki may liggéeyal jaral na ko. Ay rakkam la fi nekkaloon ak i doomam ak i sëtam, kenn ku ne fa nga ne sëb cër dana la fekk fa nga ne, nga xam ne wóor na ne yow bokk nga, mën nga cee bokk nag te duñ la ci boole, waaye bokk ci ba noppi ñu boole la ci, loolu kat sëñ bi lu ko dàq amut. Lépp da koo téyeloon boppam.
Njabootu Sëñ Tuubaa gi mun suñoo manqué dara. Fàttaliku nag dafa war. Waxuñu ko ngir kenn wala lenn, ndax day am loo xam ne bu la jegee boo ko waxee day mel ni da ngay xarabaate, te ñun duñ xarab kenn. Am nañu mieux placé pour wax ko, waaye nag buñ ko waxul ñu itam ñu dund ko ak moom, war nañ koo wax, ndax ñi nga xamante ni gannaawam lañ fi fekk ñu xam moom nu mu doon doxe. Yoon wi daal téye woon na ko, liggéey Sëñ Tuubaa bi it bakkanam la ci tegoon, kenn daawu ko ci man. Bu mosaa woote liggéey bala ko tàmbali na def étude yëpp, bañ ne ko som nangam ma koy def, la ma am lépp mu def ko ci, ni def naa ci nangam, lu ma waaye jox ma defal la ko ci, leeral ko. Kor gi mu fi mujjee it li mu fi bàyyi leeral ko, ñëpp xam ko. Kon benn murit amuloon kumpa ci compte Sëñ Tuubaa bi. Kon ñun loolee dañ ci am ndimbal. Maa ngi la koy wax léegi, Tabaski gi mu fi mujj, kore gi mu fi mujjee korite, Tuubaa benn laa ne mag sëñam satu mii ñoo bokk genn kees guñ nekkoon wala ñaari kees guñ nekkoon, ceebu keccax la ñu añee, te booba mi ngi ci mujjam at moom la fi mujj. Yaakaar naa ne ba ñaagee ci Tabaski gi it midi jot na te amuñuy xar, daa séddale xar yëpp ba mu jeex, mu làmp poosam jox ko Ibra Gaye ni ko demal jëndal may xar, mu loolu ko jënd mu yët ko njabootam. Du ñun sax, waaye soxna yaa nga fa te ñoo bokk benn catégorie. Day fàtte boppam, fàtte boppam nga yooyu mu ñu fàtte boppam, fàtte ñu nag, fàtte wuñu sax, waaye loolu moo ñu jox ndimbal tey mën nañ lu ne tey duñ tàllal kenn loxo. Kon Sëñ Abdou Lahad daal dafa neexul a waxtaane, waaye li ñuy wax nii dañ ko dund ak moom. Te nii ma ko waxee it ñeneen ñëpp bokk ci kër Sëñ Tuubaa dund nga ko ñoom ba ñii fi ne, kenn ku ne sab xalifaa ngi fi woon, waaye lu tey sab cër da lay fekk fa nga ne. Ci daal bu bokkee ci mbir mu wóor ko ne boole nañ ko ci, dafa dal xel. Waaye Sëñ Murtala daana wax ne lu ñëpp bokk ku am ful la jot sa wàll. Kon góor nañ góorgóorlu bu baax te xam ne noonu leen liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da ngay jiital sa lépp, mu gënal la sa lépp, loo am jox ko te bàyyee ko sa bopp nag. Bàyyee googu mu bàyyee woon njabootam gii nag Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fekk si na ko ci, ndax nam taxawoon njabootu Sëñ Tuubaa gi tey jii ak njabootam doo dem fenn fekk leen fa, ab taalibeem sax doo dem fekk ko muy rang ci benn bunt, ndax loolu yarewu leen ko. Kër gi ci boppam bu gan mustaam, bu gan daawul am ceebu keccax la ñaaña, safar lañ defoon ci bool yi. Ku ñu safar rek boo ubbee bool ba da ngay xam ne xaru keccax nga fa fekk wala bu yàbal. Boo amee gan nag lu ne mën na koo tere la gan, kenn nit dana ñëw mu reyal ko fanweeri xar. Kooku kon jëm Sëñ Tuubaa ji rek lay wone. Ñu bëgg nag ñun tam suñuy doom xool loolee ci ñun. Neewoon na de du ma fa bàyyil sama benn doom dara, lu ma leen fàggul àdduna, ndax àdduna kenn ku ne mën nga ko fàggul sa bopp. Loolu man bi mu koy wax maa ngi toog, Cheikh Goubé ngi toog, ma fekk ñuy waxtaan ci ñoom, moo sëñ bi di wax, muy waxtaan ak sëñ bi ci njaboot gi ngir bëgg nu mu leen taxaw. Sëñ bi ne kenn ngi nii la ci ñi doon waxtaane, waaye na leen leer du ma leen fi bàyyil kenn, ndax àddina ñaari fi ne, ki jub ak ki jubati. Ki jubati boo ko bàyyiwoon àddina ak li ci biiram da ko yàq rek. Ki jub nag jot a bàyyil dara, ndax Yàllaa ko yor. Inna waliyallaahu llazi nazzala al-kitaaba wa huwa yatawalla saalihiina. Dellu ne ñaar fi ne, ki bari le lool te bis bi set dara wàññi ko ci moom, bu yàggee fu muy mujj jeexal, ak ki néewee te bis bi set mu yokk, bu yàggee day bari le kenn dutu ko ëpp. Te loolu lépp nag doylu moo ko ëpp doole. Ñooñu gënoon na tumurànke fuuf tey doomi Sëñ Tuubaa lañu woon, kenn ku ne coono bu ne dañ nga ko ba ci Sëñ Murtala mii ma nekkaloon. Xam naa ci moom lu bari loo xam ne du ma ko wax ci télé, waaye dund naa ko man. Daana yor wëlise moo ba joxe ko ba mu jeex tàkk, bii dem Ndakaaru essence sax du ko am. Am nañ ba njaareem ma dem lijjanti essence bu ko yóbbu Ndakaaru ci doomi Sëñ Tuubaa. Bu Musaa tukki bitim réew it ba wàcc aéroport, takk leen laxasaay lay wax ñu wàcc ci xare bi, dana wàcc du am sax lu ko yóbbu këram Tuubaa.
Lépp da koy defaat ci lislaam. Alal ji nag moom du jeex, géej la rek. Loo ci def tey jii, bu subaa ñu jox la lu ko ëpp. Kon ñun dañoo war a dund sëñ bi, waaye waruñoo dund àdduna, waruñoo dund alal. Dëkk bii it lim fi naan lépp, ku gis doxinu dëkk bi ak ñi nga xamante ni ñoo ko wuutu, da nga xam ne dëkk ba fa mu jëm yeggagu fa. Kon nañ doolee góorgóorlu, laxasaayu te bañ a xeeb suñu bopp, te bañ a xeeb suñuy jëf, te sax ci jub. Buñ ko defee tey, suñ mbir dana yéwén rek, dana yéwén ëllëg. Maa ngi sant nag sëñ Muudu bi nga xam ne mais ma occasion ma wax ko, ndax man sax dama ne woon waxtaan moom yii moom da nga koy baax, ndax loo wax rek nit ñi dañ ko gisee ne noo xamante ni dañuy yaakaar ni diw ngay waxal wala diw la tax a wax, te ñun nag Yàlla rek ñuy tax a wax ak sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
عجيبا يخجل سجع.